Lu metti la. Sànq dégg naa Bamba mu ne dafa am benn savant buy wax ne les grands monsieur, les grands hommes discutent, voilà. Mais au sommet de l'État, on n'a pas des grands hommes, on n'a pas des grands monsieur.
Malheureusement.
Dans Pastef, on n'a pas des grands hommes, on n'a pas des grands monsieur. Et ce qui se passe et wala ce qui c'est normal au fait, c'est dans la logique wala dans la norme des choses. Lii di xew nii, lii dara waruñu ci bett. Dama gis waa kër Pastef yi di défendre waajooju ci li mu def. Am ñoo xam ne nee nañ vidéo bi ça date de 7 mois. Ba tey d'accord nañ, vidéo bi ça date de 7 mois.
Et même si.
Bah Diakhaté biñ koy jëli ji, dossier bu daté de 3 ans, xaw ma 4, 2 ans lañ ko jëli jee. Jëli ji ko mel ni kuy jëli ji reykatu nit wala jaaykatu cocaïne wala jaaykatu drogue, ne dañ koy jéem a toroxal, naaj bu tàng jër, ñu def seeni oto dem jëli ji ko. Te pourtant buñ ko convoqué woon mu ñëw, du daw. Te lii kii wax, Bah Diakhaté waxul xaaj xaaj bi, te lépp lu mu wax dëgg la. Keroog maa woon ca salle ba, indi na ay preuve am teg, terew dañ ko yóbbu mu tëdd yi. Am juriste yu ñuy wax ne procureur bi mënta autosaisir. Ba tey d'accord nañ, procureur mënta autosaisir, mais ñoom seen président moo ne dootuñu tolérer ay saaga ci boor bu mu mën a jóge, ñi ànd ak ñun ak ñi àndut ak ñun.
Le premier ministre wax tolérance zéro.
Le même chose. Dem ba ne boo demee ba yoon sax fajalu la, maanaam man ci biir wax mooy fajalal sa bopp wala forcer justice bi mu fajal la. Weñaaral loxo justice bi mu fajal. Te dafa ne ñun fa lañ jëm, parce que aussi nag du ñu toog ñuy seetaan sénégalais bu mu mënti doon nag, que nga bëggoon Macky Sall, que nga ànd bañoon a ànd ak moom, que nga voté ak moom, que nga bañ a voté ak moom, c'est un ancien président. Bien vrai que xam na ne du faju, parce que bërki démb ba ko ab jigéen di saaga ci avion, dañoo dépêché ay directives ne leen ndaw si nañ ko aar, sàmm ko, nañ ko dimbale, nañ ko jëlee fa mu nekk. Président bi nga xam ne moom moo fi jógee, liggéey fi, def fi lu ne, def lu nit mën a dut baaraam, kenn aaru ko, kenn sàmm ko. Beneen bi may dégg ñu ne moom xale bu góor bi dafa dof, article 50 la. Kon bu dee article 50 muy risque, ndax bu nekkee dañoo am benn premier ministre bu tudd Ousmane Sonko, mu jël benn article 50 taf ko ci kawam, kon Ousmane Sonko est en danger, ndax yaakaar ne dof primature du place am. J'ai du respect pour ñiy dof, feebar la, am na ñu bari ñoo xam ne feebar la, mais bu nekkee dafa am koo xam ne dafa dof ba mu war a am ay këyitu dof, wala ñu war a xëy créer ko ay këyitu dof, kon kooku fan mooy këram wala dalal xel mooy këram. Ànd ak premier ministre bi, autorité bi du cëram. Te lii mu def ni, c'est pas la première fois, il l'a fait avec le président de la République. Qu'est-ce qu'on nous explique? Que non, boobu Diomaye jëlagul fonction. Quand ça les arrange, Diomaye jëlagul fonction, mais c'était le président de la République. Quand ça les arrange pas, Diomaye jël na fonction, c'était le président de la République. Kenn warta def li wala kenn warta wax la, parce que y a des dossiers yoo xam ne ñu ngi koy lijjanti ci bi dañ ne Diomaye boobu nekk na président, kon am na loo xam ne Macky Sall waru ko woon a signé, am na loo xam ne Macky Sall waru ko woon a def, wala am na loo xam ne waru woon xew. Kon article 50 warta mën a bokk ci suñu gouvernement bi wala di ànd ak premier ministre bi guddi ak bëccëg. Azoura Fall na bu nekkee yow li nga ñeme def nga ko, génnal, looy làqatu.
Ah, daa làqatu.
Ah, noonu ñu waxee, nee nañ ko, nee nañ ñëw, buñ la woowee demal wuyu ji. Moom osé na tweeté mu ne moom mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, kenn woowu ko, kenn convoqué ko.
Waaw, c'est ce qui
Te la mu wax, man fii ma toog ni su ma ko waxoon du ma fi jóg.
Ah kay.
Moustapha Diakhaté lan la wax?
Localisation.
Alku.
Alku. Képp ku voteel Pastef da ngaa alku. Ñu ne liñ ko li ci juge bi dugal mooy le président a voté Pastef. Kan moo mën a dóor sa loxo ci kaamin ne Diomaye Pastef la voteel? Kan moo mën a waat loolu?
Le vote est secret.
Le vote est secret.
Kan moo mën a waat ne Diomaye a voté Pastef? Ba tey Azoura kon nee na, te du moom kese nag, bu kenn yeb Azoura. Live bi ñëpp a ko dégg, ñoom ñëpp a doon saaga, dem ba boole ci képp koo xam ne da ngaa bëgg Macky Sall, ñu saaga la ndey.
Kon maanaam ku bëgg Macky Sall, bu la neexee nga dem porter plainte.
Waa xanaa kon am na xalif yu ci bokk, ndax barki démb dégg nañ sëñ Muntaxa li mu wax ci moom, vidéo yaa ngi circulé. Cheikh Mahi Niass, ndax dañoo am estime ci moom, du alal ju mu def ci ñoom, du teraanga ju mu def ci ñoom, dañoo gis ci moom yiw ak yaru ak bëgg réewam, bëgg Sénégal. Moo tax ñu bëgg ko, lii lañ ko bëggee. Kon saaga na ñooñu ñëpp, wala ñooñu bokkuñu ci Sénégal, wala ñooñu du ñu ay kilifa, wala ñooñu du ñu ñuy déglu.
Non, ñooñu dañ dul ñu ñuy déglu. Saaga na militant, saaga responsable. Da koy jik, xam nga lu tax da koy jik? Gis nañ ab koo xam ne pëlu Guinée la, xamoo fu mu dëkk. Mu ne képp ku bëggul Ousmane Sonko nangam nangam nangam.
Mujjul fenn.
Ñëpp dégg nañ ko, kooku sant Diallo.
Te mujjul fenn.
Ñu dégg koo xam ne nee na soi-disant ab Mbàkke Mbàkke la, soi-disant. Mu ne képp ku voteelu Ousmane Sonko, xaw ma ku ko bëggul, sa yaay.
Waaw. Wax si lu ñaaw.
Paaba lu mu wax, Paaba sant Fall, dëkk Yoof, Bamba Fall la xaw ma nu mu tudd, imaam la xaw ma ab ustaas. Mu ne képp ku votel jigéen laa la wax de, jigéen, waaye man tontu naa ko, man fo man damaa mat man. Man fa mu ko waxee fa laa ko tontoo. Ngeen baal ma, damay jaar ci li mu wax. Bépp jigéen bu votel Amadou Ba doomu xaraam nga, ab paawa ko wax. Bu sant Fall dëkk fii, Bamba Fall defe naa paa boobu Bamba Fall la tudd. Ñu toogaat mu ne jox leen xale yi moyen ñu diggu ci réseaux sociaux yi di saaga di def lu leen neex te bu leen kenn arrêté. Paa bi kenn inquiété wu ko.
C'est
Maïmouna Bousso génn mu ne képp koo leen gisati muy live wala muy wax ci plateau, fekk leen ko fa ngeen defanteeg moom, ñun ñooy fajal suñu bopp.
Mujjul fenn.
Kenn inquiété wu ko. Waa léegi ban Sénégal lañ nekk? Nga bëgg Sénégal boobu am niveau, nga bëgg débat boobu am niveau. Il faut ñuy toog di dénoncer.
Dëgg la.
Il faut ñuy toog di wax sénégalais lii di xew ak fu mu raam, li muy lii raam ak fu mu jëm. Jusqu'à quand? Maintenant nag, comme que affaire bi bërki démb la am, ah, ñi ngi déglu fii ak 2 fan, 3 fan, 4 fan lu muy def. Ñuy dégg ay chroniqueurs yoo xam ne, xam nga nag li ma naan Sénégal yàmbaa ji dafa baaxul te day def effet.
Déet waay.
Ñu toog ci seeni télé ne Macky Sall saaga ko daggan na, mais yàmbaa Sénégal bee baaxut.
Bàyyi tooñ nag. Waaw.
Yàmbaa bi mooy def effet. Non, yàmbaa bi mooy def effet, yàmbaa Sénégal bi baaxut.
Mais jéggalu na Sénégalais yow.
Non, jéggalu amul, munoo toog.
Ki wax loolu jéggalu na
Munoo toog nga am say problème mu bopp. Un ancien président, tu es écouté, nga ne yow da nga bëgg nit ñi di la déglu, nga ne yow li ngay wax dafa am importance, nga ne Macky Sall il mérite d'être insulté.
Oh là là.
Te buñ ñu yëngal te buñ ñu waxloo.
Te nga ne kilifa.
Parce que ñi mérité ñu leen di saaga, ñu war leen a saaga, ñi ngi fi, mais duñ leen mës a saaga parce que ñun Yàlla yar ñun.
Waaw.
Ñun man un dama ragal sama yaay, dama koo respecté, damaa jox cër sama doom. Am na loo xam ne rus naa koo génnee sama biir gémmiñ. Pour moins que ça, Abdou Nguer ngi pourrir en prison. Pour moins que ça, Lat Diop, pour moins que ça, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Te xam naa ne loolu dinañ ci ñëw.
Oui, bien sûr.
Mais nag yamba Sénégal bi mooy def effet. Ndax munoo lucide di wax yenn wax yi munul nekk.
Quand même.
Voilà.
Merci.
C'est dommage.
Alors Saliou, ban lecture la ñu mën a def ci wàll wi? Dafa mel ni ñu ci bëri sentiment bi ñu am mooy ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi nekk di bu ñuy dund pour le cas de ce gars-là, l'insulteur public. Naka nga ko jàngate?
Bon, je préfère ne pas en parler d'ailleurs. Man lu ma am ci lu may wax.
Oui, sur le principe rek.
Oui.
Man, je voulais qu'on revienne sur le plateau.
bon, Damay.
Donc il faut que ñu préciser loolu, c'est pas pour le gars moo tax ñuy wax. Mais voilà, sur le principe en fait.
Waaw, li ma bëgg daal mooy demander à ce que Abdou Nguer ñu gaaw ci son procès, comme il est en instruction. Ñu xool les magistrats de siège ban décision lañ ciy joxe, pour que mu gaaw ñu xam moom, qu'il soit édifié sur son sort, vu que li nga xamante ni si jot na am ba yegg si fii nii doonul woon loo xam ne sax moom lañ ci doon xaar ci wàllu yoon. Waaye toujours est-il que la justice moom ni muy doxee bokkut ak ni nit ñi di doxee. Ñu ngi ñaan sa borom dellu si ko ci suñu biir ci ñu gën a gaaw. Par rapport ak situation bi, ma nuyuwaale Abdoulaye Ndiaye Ndoye, Abdoulaye Ndoye Ndiaye, mon grand frère de Rufisque, un inconditionnel des grandes gueules et de la Sen TV. Tuuti Issakha Tall bàyyi ma, d'accord, mu ngi woy suivre. Ma wax la, Mohamed, la situation actuelle du pays. Gis nga réew boo ko bëggee defar, am ñu féete ci yow, am ñu féetewul ci yow. Te président nga xam ne yaa jaboote ñëpp, nga wax ni am na yoo xamante ni si dañ ci war a jóg. Effectivement, man à chaque fois que même ñu publier nit ci internet bi, nit publier ko, ñu wax ci dara ay wax yu doy waar, man dama naan dañu waroon a xooli ji l'auteur de la publication pour que ñu jël kooku noonu teg ko ci ay daan ba bu ëllëgee dootu ko def. Dama jàpp nit ñun kenn ku nekk am nga sikk, mais am na loo xam ni kenn du ko fësal. Boo demee nag ba ci pénc mi wax loo xamante ni si ça engage réew mi yépp, ndax on parle du président de la République, te Sénégal am na lu ñu war a bàyyi xel. Loo bari bari doole ba falu, da ngay néewaat doole ci kanamu askan boobu jógee ci bopp réew mi. Dal na Abdou Diouf, Dal na président Abdoulaye Wade. Macky Sall kenn gañewu ko sax ndax demul élection. Bon, nguuram ñi fi nekkoon, waa njabootam ki ñu tànnoon, gañe nañu leen. Ñoom ñi tey, ils sont venus au pouvoir avec 54 % dès le premier tour. Musul am. Mais ñeneen ñi falu bi ñu doon dem ay deuxième tour, ay 65 % la ñuy falu. Te képp ko exercer le pouvoir, li ëpp ci li ñu seetlu, néewuma noonu lay demee, bu defee 5 at nga ñàkk presque 10 %. Parce que dañ lay jox réew mi, nga jàkkaarloog les réalités, ñuy xool naka ngay améliorer condition nit ñi. Bala ngay taxaw bay am repérage, bay mën a tegu dëggantaan ci yoon bi, deuxième mandat dafay war a ñëw. Très souvent population yi seen maturité dafa yegg ci léegi la capacité boo deful léegi leen la jox ñu soppi ko.